Li fi nekk lépp suñu Borom da ko fay def ngir nattu kepp. Inna ja'alna ma ala al ardi zinatan laha linabluwahum ayyuhum ahsanu amalan. Waaye wa inna la jaaxiluun ma alayha sahidan jurusan. Nee na suuf si li fi nekk lépp ñun Yàlla ñoo ko fi def ci luy taaru, nit di ko xool di ko bëgg, wala lu muy lekk wala lu muy naan wala ay kër wala oto, waaye dañ ko fay def ngir nattu leen rek, ngir nattu leen. Ndax am nattu day mat. Nit ki faaw nga tegal ko lu mu bëgg lool ba noppi nga tere ko ko. Su ko bàyyee da ngay xam ne jox gum la jox cër tax mu bàyyi ko, waaye lu ko bëgg, lu mu bëgg nga ko tere. Nit da nga koy digal lu diis gann ci moom, su ko defee nga xam ne jox gum la jox cër tax mu def ko, waaye lu diis gann nga ko digal. Looloo tax àdduna suñu Borom taaral ko ba doomu aadama bëgg ko lool. Ba noppi suñu Borom nag am yum la fi digal, am yum la tere. Ci wekk Yàlla ak jox Yàlla cër, ci am taqwallaahi, ci ngay mën a wattandikoo tere yi suñu Borom yi, ci ngay mën a jëfandikoo ndigalam itam. Te ci wattandikoy tere suñu Borom ci ngay mucc ci lépp luy lor. Ci jëfe ndigali suñu Borom itam ci ngay amee lépp luy njariñ. Noonu la ko Seex Ahmadul Xadim jàngale woon ci ay tomb yu gàtt. Wax mag ñi ne leen dafa tomb ab tomb ci digg bi, tomb ca kanamam, tomb ci ginnaawam, tomb ci ndeyjooram, tomb ci càmmoñam. Daa di wax nga imaginer doomu aadama muy tomb bi ci digg bi. Mu ne la tomb bi ci sa kanam mooy ndigali suñu Borom yi subhaanahu wa taala. Tomb bi nekk ci sa ginnaaw mooy tere yi suñu Borom yi subhaanahu wa taala. Li nga bëgg te di ko wut mu di la jariñ te du la lor mooy tomb bi nekk ci sa ndeyjoor. Li nga ragal te di ko daw mu di la lor te du la jariñ mooy tomb bi nekk sa càmmoñ. Mu ne doomu aadama saa bu waaxoo jëm ci ndigali suñu Borom yi, li mu bëgg te di ko wut mu di ko jariñ te du ko lor, danaa ko maa bu ma geesu maa yow bokk fu ñu jëm. Loo gën a sax ci ndigali suñu Borom yi gën di dajeek ay taw fee xam. Saa bu jëmee ci ginnaaw ci tere Yàlla yi nag, li mu ragal te di ko daw mu di ko lor te du ko jariñ, daf naan ko bu ma geesu maa yow bokk fu ñu jëm. Lu mu gën a nuur ci tere yi suñu Borom yi di gën di dajeek ay jafe-jafe. Kon suñu Borom lim la digal lépp mooy li la amal njariñ, lim la tere lépp daf laa amalu njariñ a tax mu tere la ko. Koo xam ne def na li ci suuf lépp bind na ko ngir yow kay, kon luñ la ci tere rek dafa amee ay lor. Ndax am na loo xam ne mën na laa lor, waaye mën naa jariñ leneen loo xam ne loolu sa intérêt la. Looloo tax suñu Borom bàyyi ko fi. Kaw suuf mën nga fay gis yoo xam ne dinaan lii day lor doomu aadama ba buñ ko gisee rey ko, waaye am na yeneen yu muy liggéey ci kaw suuf yu la amal njariñ ci geneen wet. Adduna bul defee ne loo fi mënta jëfandikoo yow rek jëriñu la. Bi nga bayee ba noppi sa gerte nga jël ngir ne moom nga mën a lekk, waaye ngooñ bi doo ko sànni ndax jur gi moo koy lekk ngir am ndawal goo mën a dunde. Kon dara niinut ci li nga gis ci kaw nu bi, lépp sa njariñ la ci loo xam ak loo xamut. Kon doomu aadama na jéem a xam boroomam, te na jéem a yëg yu ruuxam gi mu am ci biiram, na ko jéem a xam, jéem koo yëg, jéem a dem ci ko ko mën a jàppale ba ruuxam googu dund, mu mën a yëg Yàlla, mën a am Yàlla, mën a am cër ci Yàlla ni ko mboolem nit Yàlla yi defee. Ndax képp ko am ruu disponible nga ci yow nga mën a egg ci Yàlla fépp fu mën a doon. Ndax ruu mooy appareil bi yëg Yàlla ak xam Yàlla ak dem ci Yàlla te mi ngi ak yow. Bañ koo seetaan rek, jéemal mu dund te nga bañ koo seetaan. Aw man kaana mayitan fa ahyaynaahu, mooy ki ruuxam doon nelaw ci biiram dundul, ñu jàppale ko ba ruuxam dund. Kooku mooy aw man kaana mayitan fa ahyaynaahu, dañ koo fekkoon mu dee, loolu mooy ñàkk dundug ruu. Waaye bi mu jaamoo Yàlla, sàbbaal Yàlla ba ruuxam dund, loolu mooy dundul gi ñu ko dundal, mooy dund ci leer ak suñu Borom subhaanahu wa taala. Loolu lu war a ittil doomu aadama la ci kaw suuf. Saa boo xëyee nekk ci kaw suuf di lijjanti luy yéwénal sa àdduna, nañ ci boole luy yéwénal sa àllaaxira, ndax foofa nga gën a yàgg. Sa démb moo gën a yàgg sa tey, te sa ëllëg it mooy gën a yàgg sa tey ba tey. Tey yàggut, sa démb ko gën a yàgg, sa ëllëg koy gën a yàgg. Kon loo góor-góorlu ngir loo yéwénal sa kaw rek ci say mbiri àdduna, na nga góor-góorlu ni toll ngir yéwénal ba mën a leeral sa bàmmeel, mën a yaatal sa bàmmeel, mën a féexal sa bàmmeel, mën a jéggi siraat, mën a dugg aljanna. Ndax loolu lépp dafa dépendre ci say jëf. Bàmmeel baaxoo naa xat, baaxoo lëndëm, baaxoo tàng, noonu ko Sëriñ Tubaa jàngalee. Waaye dañ ne ci sa jëf ju baax ci nga koy leerale. Sa jëf ju baax ju bari mooy niit sa bàmmeel. Sa jëf ju baax ju bari mooy yaatal sa bàmmeel. Sa jëf ju baax ju bari mooy féexal sa bàmmeel. Lu fa ne yaa ko fay def. Wa wajadu maa xamilu xaadira.
La suñu Borom wax nee na ku dugg ci biir bàmmeel rek ay jëfam la fay fekk. Loolu mooy nu sa bàmmeel mel rek noonu nga jëfe. Kon jàppal ci sa misaalum yaram, sa misaalum jëmm. Yar Yàlla fàttali jox na la ci misaal mu tax nga war a fàttaliku sa ëllëg, bañ a topp sa tey rek. Bi mu la joxee loxob ndeyjoor, dalaa jox loxob càmmoñ. Kon loo góorgóorlu ngir sa tey, na nga góorgóorlu it ngir sa ëllëg. Da ngaa yor bëtub ndeyjoor ak bëtub càmmoñ, loxob ndeyjoor, loxob càmmoñ, tànku ndeyjoor, tànku càmmoñ. Lu def la caa jox ñaar. Fàttali, bàyyil xel kon sa ëllëg, bul topp rek sa tey, def lépp muy tey. Wala tansa nasibaka mina dunya, dëgg la, ndax faaw nga yëngatu ngir yéwénal sa àdduna. Waaye nag wabtaqi fii ma aataaka Allah daaral axira. Waaye boo yëngatoo nag ba am loolu ngir nga yéwénal ci sa ëllëg, waaye du yéwénal ci sa tey rek. Mu jox la possibilité nga mën a jaamu Yàlla ngir am aw yiw ëllëg, wala nga mën ciy liggéeyal suñu Borom ngir mu amal la njariñ ëllëg. Suñu ëllëg nañu itteel lool, ndax li ñu am kat fii ci kaw suuf ñi ngi koy jël te kenn xamul lim dese nu mu toll. Kenn ko xam li des ci dundam amut. Wa ma tadri nafsun bi ayyi ardin tamut. Suñu Borom nee na amul benn bakkan bu xam ban suuf lay tëdd. Loo am te di ko jël waxtu wu nekk te xamoo nu mu toll, war ngaa xam ne la ca des bariwul. Kon góor-góorlu ci lu rattaxal suñu digganteeg suñu Borom, góor-góorlu dundal suñu ruu bañ mën a jiboog suñu Borom fii ci suñu dund njëkk ñuy dem, loolu lu war a itteel doomu aadama la. Loolu lu war a itteel doomu aadama la. Te loolu suñu Borom nam ko diggi aadama noonu la ko defee. Jamono bu nekk suñu Borom di feeñal ay nit Yàlla yoo xam ne dañuy dikk di gindi doomu aadama yi, di leen teg ci yoonu dëgg ak njub. Loolu la ñu am ci Rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam, am ko ci Cheikh Ahmadul Xadim, ba amaat ko nii ci Sëriñ Mbàkke Abdullahi. Mu nekk ku Yàlla feeñal ci xeetu Rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam ak njabootu Cheikh Ahmadul Xadim. Mu nekk ci liggéey bañ nekkoon ñoom, di teete doomu aadama yi ci seen diggante ak seen Boroom, di leen teg ci yoonu jaamu Yàlla ak sàbbaal Yàlla. Waxtu wu nekk mu lay jàppale ci luy tax sa diggante ak sa Boroom yéwén. Waxtu wu nekk mu di la fàttali ak di la yee ak di la xamal ci nga mën a wattandiku luy ñagasal sa diggante ak sa Boroom. Jox la ay ndigal ci ay asmaawu turu Yàlla yu laab, yu sell, yu barkeel, yu kawe, yoo xam ne doo ko laaj kenn. Suñ la koy wax nga xam ne lii turu Yàlla la. Ñu ne la it def ko ngir jëmmi Yàlla, ndax jaamu Yàlla ngir Yàlla jooju jëf mooy mën a dem asamaan. Waaye saa boo jaamoo ngir yilla, itti àdduna rek la la mën a fajal. Bu ko Yàlla nangoo, itti àdduna la la ciy fajal. Waaye da ngay jëf-jëf ci ngir jëmmi Yàlla képp, jëf ci door a mën a dem asamaan. Loo jëf, jëf ko ngir Yàlla. Loo jëf ngir yilla, yilla jooja rek nga cay am. Loolu Sëriñ Tuubaa wax ci Masaalikul Jinaan ne asmaullahi dafa am lu ñuy wax fawaid, am lu ñuy wax maanaam asraar, am lu ñuy wax samar. Fawaid mooy li nga xam ne da nga koo jël ngir aajo sàngam, sikkar, ñaan ngir sunu Borom faj sa aajo. Wala li nga xam ne da nga koo jël ci ay turu Yàlla ak ca na nga ko war a tëralee, fa nga ko war a jaar, ngir boo ko fa jaaree dana am xam-xam bu ci juddoo, looy xam wala looy man wala looy gis, nga jaar ko foofu ba am gis-gis yooyu wala xam-xam yooyu wala man-man yooyu. Loolu mooy asraar. Waaye samar nag la nit ki war a ittewoo te mooy meññeent. Bul doon koo xam ne bi nga ñëwee ci garab gi da nga ne ci xob yi ngay soxla, loolu ñuy rocci di la jox amul njariñ. Bul ne sax ci bant yi nga soxla ngir daaj gong wala bang, déedéet, bëggal meññeent. Soo amee meññeent am nga ay garabi garab. Lii tax nga am meññeent nag, meññeent mi mooy leer gu Yàlla. Lii tax nga am ko ci tur wi nag mooy tudd ko ngir Yàlla. Tudd Yàlla ngir Yàlla mooy tax jëmmi leer gi nekk ci tur wi saru man cee jot, naan ko, mën koo dunde ba mën a jot ab dayoom. Waaye loo yàgg-yàgg ci sikkar te dara taxul lu dul àdduna, taasiir jeexital bu am solo sax du ko def ci yow, ndax ngir fii rek nga ko def. Bu ko defee mu lijjanti la fii, waaye boo lijjanti koo fële rek da ngay lijjanti ko fii. Kon da ngaa war a fexe lu lijjanti sa ëllëg, bu lijjanti koo rek fii day lijjanti ko waale. Te loolu mooy jaamu Yàlla ngir Yàlla. Loolu lu riis la, lu am solo loo xam ne ki ko xas def loolu, ko yoon woowu koo ci xas teg rek xettali nga ko. Koo jàppale ba lu muy jëf Yàlla tax, wallaahi dimbali nga ko, ndax lu mu jëf suñu Borom dana ko nangu. Te Yàlla bu la nanguloon dara lum néew néew, yudaa'ifu liman yashaa, dala ko mën a fulal ba mu toll kenn xamul. Waaye loolu lu jafe la, lu jafe la, nit lu jafe la. Nit naan la lii dama koy def ngir Yàlla, waaye day wax rek. Loolu làmmiñ waa ko wax, Waaye boo yëree xolam doo ca fekk loolu. Kon ñu gën a sax ci jaamu Yàlla ak sàbbaal Yàlla, xam ne daal objectif bi tax ñu ñëw ci kaw suuf mooy jaamu Yàlla. Kon solo dundu doomu aadama ci kaw suuf, li ci jiitu mooy xam boroomam, waaye itam jaamu boroomam ngir am ngërëmam, ngir ba delloo mu teral ko. Waaw, xam naa mën nañoo gàttal foofu rek.